Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan waaye dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana firdawsi, ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen ba, rawatina ñi caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Chambre in ba fi mu yem rek, maa ngi leen di bëggee bu baax, dem diwaanu Cap Manuel di bëggee waa chambre 15, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey ñu ñëw fii ñetti mbaar fekk fi xale boo xam dafa jëm, dafa jublu si le 22 janvier, digganteem ak xale Tëngéej bi. Thié, nuyu naa la.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna woon yàlla. Ginnaaw bañ sant yàlla, di julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant àdduna, di la béggee ak sa doom nday. Waaw, Xalil, maa leen béggee bu baax, di béggee sama doom nday Lamine, sama nijaay Daam Bamba, suñu grand, suñu lépp, ñu ngi koy siyaar, di ko jox wàccu waayam, di béggee ku luxuma géejawaay bi yëpp, surtout ma fi ñu nekk ñi darkase gi, guy faatu may nga fépp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi béggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu sama waa dëkk tamit, Jobaas pour jeeg, maa leen nuyu bu baax a baax.
Thié 2 jëm si le 22 janvier, jël xale bi nga xam ne ñëpp a ko fi bàyyi, koo jox avance mu delloo ko. Thié jël muy Siteu bu Songane Gueye.
Waaw Idi, ñun làmb la quoi, te ñun ay xale lañ yoo xamante ni ñun war nañu mën a am lu na ci làmb. Maanaam boo bëggee dégg dëgg, maanaam daa bokk ci yoon wi rek, mais nekkul koo xamante ni moo ñuy teree dem fi ñu jëm.
Dégg mu ne nga ne Siteu.
Daa bokk, dafa taxaw ci yoon wi, dañu war koo jaarale xool si kanam li suñu kanam, mais nekkul mbër moo xamante ni dafa war a bokk suñu plan de carrière, dafa nekk si yoon bi rek, lu mun a ñàkk la, mais wallaahi asi amul leen lu ñu bàyyi xel ci moom.
Est-ce que Siteu xam nga ko bu baax a baax, Thié 2?
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom xam na ma xamul làmb, man xam naa xamul làmb. Yaa ngi dégg, xamul làmb laaw xam. Di ñaan yàlla nag suturaal ma sama diggante ak moom.
Nga xam nga ne ku la wax amoo adversaire da lay nax.
Ah, moom it de, ku ko ne amoo adversaire mi ngi koy nax, te yow xam nga loolu bu baax a baax. Comme li mu wax ci làmb ji, nee na man làmb ji leen laa ko ci ëppale muy ñaawaay. Loolu nee na làmb ji amul lu ma ko ci ëppale lu dul ñaawaay. Non, daa juum, parce que nee na làmb ji ñaawaay laa ko ci ëppale. Wallaahi azim, da ngaa juum. Maa lépp doole, maa daa bëre, maa daa xeex, te loo indi fekk ko fi.
Non, moom ñeena moom ci làmb ji nii lépp lu fay neex moo koy def, bu dee xeex moo koy def, bu dee bëre moo koy def. Nee na yow immeuble nga boo xam ne dañu ñëw teg la foofu rek.
Làmb ji la la ci am, ñëw taxaw sinap. Yaa ngi dégg, ànd ak ay mboqam ñu koy sinap. Ah, moom genre boobu la rocci tuñ sinap wéef yooyu, moom looloo ko tax a jóg.
Champion bu mel ni Siteu nga naan ko rocci tuñ sinap.
Champion saako waaye garab yoo koy rey.
Champion.
Garab waaye saako yoo la, du champion, saako yoo la, garab yoo koy rey. Siteu, yow saako yoo nga, doo champion, garab yoo moo lay rey.
Du champion, lu tax nga jël ko?
Nee naan daa bokk ci yoon wi.
Itam da ngaa bokk si yoonam kon.
Siteu maa moom déggoo ma, yow xam nga li tax ma jël Siteu. Toog 3 mois am adversaire, moom booleeg moom.
Loolu tamit dafa yàgg tamit, koo jox ci deux mu ne la xoolal ma keneen.
Kon yow xam nga li tax man li ma booleeg Siteu, xam nga ko.
Waaye moom tamit dafa naqari adversaire.
Kenn da koo xamut.
Mu def sept combats nga ne kenn xamu ko.
Fu mu ko defee?
Mu jee bëre arène nationale spéciale.
Fan la ko defee? Arène nationale bëre spécial.
Waaw.
Wala dëkk boobu noonu nu tudd sax, dëkk bu sori boobu noonu.
Dëkk.
Dëkk
da ngaa juum de. Da ngaa juum de.
Loo ci mënti dégg. Loo ci mënti dégg, Siteu am na combat.
Waaye loolu su ma déggee tax am nga combat de.
Man am combat laa mos a dëkk.
Rawatina bii.
Barke yàlla, caat Dalifort moo gën a tàng, moo gën a métti, te dama ko maintenir.
Est-ce que li si caatu Dalifort mu ngi ci Siteu bu Songane Gueye?
Xam nga caat damaa taxaw di xeex ak moom. Mais kii dama koy jàpp daan ko.
Moom nee na seqantu ay bëre, day taxaw samp jaaga.
Siteu lu mu bëgg bu ñëwee fekk ko fi. Nee naa la bépp bi réew mu bëri crédit.
Bi na réew mu.
Banque mondiale lu mu indi ma wecc ko. Barke Seydina Mohamed. Siteu lu mu ñëw fekk ko fi, lu mu indi fekk ko fi.
Bu indee xeex.
Ma xeex ak moom.
Bu indee bëre.
Ma bëree ak moom.
Bu indee taxaw.
Ma fekk ko fa, duma ko daan ko.
Kon kay am na lu mu indi woo ko.
Non, parce que man yebe wuñu ma loolu, parce que yebu ma ñi ma àndal, yebu ma samay maanaam samay staff, yebu ma leen ba ñëw taxaw Siteu. Siteu la laay taxaw ci moom. Siteu amul leen lu may taxaw ci moom.
Caméra ya tàkk rek ngay tax ngay wax li Siteu.
Waaye nag
buñ wéjee barrière yi fin arène nationale.
Idi.
Ah yéen la.
Wuy ma.
Tey kambu gee.
Dama dellu ma la. Dañ maa yónni, yaa xam te ma taxawaal waruma. Gis naa dégg, daa am si lu ma jógee, kon ci li ma jëm waruma cee maye dara.
Léegi moom xam naa ko, moom yónni wuñ ko.
Ma wax la benn affaire. Gis nga gaynde buy rëbb deretam di tuuru, daa fekk muy dàq li mu gën a bëgg.
Gaynde buy rëbb.
Deretam di tuuru, daa fekk muy dàq li mu gën a bëgg. Li may daj sama diggante Siteu, daju ma ko sama diggante benn mbër, moo la woon làmb ji ma ko bëgg.
Kon dafa mel ni journée bi moo ko jar.
Waaw, da koo jar. Waaw, da koo jar, parce que promoteur moo jël xale yu nga xamante ne bu leen boole mu neex, mu Jax production, moo koy nuyu au passage, mi ngi jàppale seen ni quoi. Mais làmb ji loo ci mënti dégg, maa koy bëre, maa koy duy, maa koy neexal.
Yaa koy.
Maa koy neexal ba mu neex.
Yaa koy bëre.
Maa bëre bëre bi, maay xeex xeex bi, maay fecc fecc bi, maay daan daan bi ci kàttanu yàlla.
Ah Thié, loolu moom yomb na di.
Waaw, yow xam nga li ma la wax, yow doo ngaaka, yow télé bee tàq nga bëgg maa xam nga wax loo rek moo tax ngay wax li, mais yow xam nga bu baax kuy ci yow.
Moom tam xam naa bu baax kuy Siteu.
Waaw, yow Siteu xam nga ko, waaw, parce que nga bëgg ruux ma ci loolu ma wax loo xamante ne.
Bu baax kuy Siteu la.
Waaw, comprendre naa la, Siteu Siteu la quoi.
Avec Tëngéej boobu.
Waaw, ab jaay.
Ay mën si xeex loxoy de comme Rasul.
Siteu bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Bu xeexee?
Ma duma ko, su bëree ma daan ko. Siteu boo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan la.
Siteu dañoo bëri tam njaaxaane beneen Siteu.
Songaan Gueye, Siteu bu Faas, Mbaye Gueye, soo bëree ma daan la, soo xeexee ma duma la.
Nga ne Siteu bu
Faas. Yaa ngi dégg?
Jeexal ngeen doomu jàmbur bi.
Eh, am na lu des. Le 22 dañ koy cons.
Cons.
Siteu dama koy cons. Siteu barki Serigne di nuyu Walangaan sama doom day ah Demba Walangaan.
Combat xale nga koy cons.
Moo Maanaam boo déggee man dama koy cons.
Ñoo fa teg ba kas.
Siteu dama koy cons di ko def lu ma neex. Is yaa ngi dégg?
Yor sa doom.
Bon, Siteu lu ma neex la koy def. Yow xam nga ne Siteu mënu woon, Siteu warul taxaw sama yoon man.
Est-ce que yow war ngaa taxaw si yoon Siteu?
Nañ daje ci ba xam ci ka lay metti.
Siteu moom koo xam ne bu arbitre ne prip day dox pas utal si la.
Bu doxee pas dajeeg pas. Damay ragal jour laa mu teg meer kay. Mais bu tegee Waaye meer lay teg.
Pas lay teg moom, teg meer pas lay teg.
Ak man mu dajeeg man wóor yàlla meer lay teg.
Mais ci yow français nga, yow sa xeex bariwul.
Naa nekk élevage. Garaawut waaw baax na. Man fii laa juddoo ci digg ñànk fii Gunaas.
Ci juddoo Gunaas tax
Lépp lu nekk si ñun kii moo ko def si ñun Bamba. Ba ñu nekk lu ndaw barke Serigne Touba.
Si Bamba est-ce que mi ngi si yow?
Lu ko raw. Naa la xam benn affaire de garabu kaani ak doom yi bu gën a saf.
Garabu kaani?
Ak doom yi bu gën a saf. Jeex na. Waxi mag laa lay wax. Dama bëgg nga dégg ma. Ñooy doom yi. Moo ñu meññ.
Moo yaakaaru jàmm, moo yaakaaru jàmm ñi.
Pour xamal ne garabu kaani ak doom yi, doom yi gën a saf. Gis nga dégg? Man dañ maa yónni yaa xam ci moom barke Seydina Mohamed, sama waa village dañ maa yónni yaa xam ci moom, waa Géejawaay, Gunaas, ñetti mbaar, Guy Fatou Mayga, ñëpp Baxdaad. Amul leen loo xamante ni Siteu war na ma ko mën a téye. Idi wallaahi azim laa lay waatal de, damay ñaan leen rek laa ñaan sama diggante Siteu. Sama diggante Siteu muy sutura. Mais amul leneen lu ma ñaan sama diggante ak moom.
Sutura.
Sutura rek laa ñaan.
Sa diggante Siteu.
Sutura rek laa si ñaan.
Ci fi ñu toll nii dama yaakaar ne dañ laa dig njar mu sedd.
Non yow man Ñun mënuñoo amati si àdduna lu gën a metti ka lañ dund.
sa xel daal.
Te mënatuñoo dund naan dañoo xonet de. Barki Serigne Touba dañoo bëgg juróom fukk, dañoo bëgg fukk juróom tëñu. Yaa ngi dégg? Te xaas bàyyi ni sunu kanam Siteu du moo ñu koy teree laal de. Dañoo bëgg fukk juróom tëñu, xaas bàyyi ni sunu kanam te yaa ñu koy teree laal. Barki alxuraanu karim. Di nga bëre, di nga xeex. Loo mën a waaj na nga ko waaj.
Moom kay mi ngi waaj moom.
Lu mën a waaj doole ci waajam na ko waaj. Lu mën a doole ci waaj na ko waaj. Yow Idi xam nga ne yow carrément kii tàngut ñàngut.
Tàng na ñàng na.
Non.
Kay rek timis la de.
Yow boo wéeti boo fayee micro yi léegi nga ne ma tàngut.
Da ngaa juum. Siteu ma seetaan.
Tey bee tàq rek. Siteu bu Faas. Mbaye Gueye. Doomu nday wala ngaan bi sama doom nday wala ngaan.
Wala ngaan men.
Demba wala ngaan xam na de mi ngi may dégg.
Sama wala ngaan doom Siteu, doom nday Siteu la de.
Ah ñaari doom nday la am.
Non wala ngaan doom nday Siteu.
Barki démb ñoo toog.
Ah wala ngaan moom doom nday Siteu la moom.
Waaw baax na.
Wàllum mobilisation.
Waaw.
Le 22 ci ni muy ñëwee.
Waaw ci ni mu daan ñëwee rek nu ko raw. Ànd ak ay mboqam xam nga, ànd ak zone 3 bi yëpp, géejawaay bi. Di woo ñëpp nag ñu ñëw comme ni ñu ko daan defee rek nu ko raw ñu defee ko. Di woo ñi nga xam ne dañoo maanaam dañoo bokk ci man muy sama waa dëkk waa Jobaas. Ñoom dañuy mobiliser mobilisation am solo.
Région de Thiès nga dëkk.
Man ma doomu séeréer. Séeréer séeréer refum.
Séeréer saafeen wala
Daa mel ni siin laa de. Séeréer refum bii du séeréer refum.
Est-ce que bii séeréer refo?
Bii nu séeréer refum. Faya simem Déthié neem anda oxe ne'eena Déthié o séeréer refo.
Waaga no Déthié to refiro séeréer.
Cam ram xare.
Waaga jeg.
Waaw.
Yaam kon Guinée fen.
Ga jik ke.
Kaaga wa jeg.
Kan ref cedo refum anda cedo o cedo refum pire.
Mi moƴongo ref o cedo.
Mo andam cedo refo mi andam kaaga mais Siteu refe cedo mi moƴongo ref cedo pur et dur. Faya simem Pout a genum Diobass a genum ribokonga an koora bokong bilaay walaay wa taalaay.
Bo riponga ande ko ripun.
He bilaay ribok mana ragan ñaƴ kiim sax yaaga roog yasam roga fi'anaam sutura ten ñaana de ko mban sutura dong a ñaana.
Yaaga bo ndiik we leya sutura o ñaana xa waralu kene?
Mais kan an Siteu mi waagin fuuf.
Moom Guédiawaye wo waagu Siteu fuuf.
Kan an mi waagin bilaay ge daaj ma bilaay kan refu njaaƴ.
Siteu refe o maak de o njaaƴ a ref ni na wo.
Mi nu ref njaaƴ fuuf.
Yaaga bo ndiik me nana e ko lay ko xupin doole ko moƴno ref o ndeɓ ko waagin no njom.
Ga'a Siteu Kan moog nu kan moy nu waag njom, kan xupin doole, kan moy nu sa.
Kene leyona fop le 22, est ce que ya arbitre woosna ɓayum xan nu mbi'in?
Anda ke xaƴna me Siteu ɓaylu arbitre te miñ took te xaƴin me.
Bo arbitre miñu took.
Bilaay wallaay.
Bo te woosooxna.
A yuɗang rek in warin.
Bo te a barkay jeg ke.
Bilaay wallaay, he Siteu jega problème de.
Wo tam jega problème de.
Mi ñaam jega problème.
Combat ne ref problème fa maak.
Mais kan jang problème nem fo problème ne sereer, il faut que fi'in problème leŋ coono ten.
Ko jang problème um fo problème coono ten.
Ey.
Xana may problème de.
Te anda mos ka may problème di. Nee naa la man doomu séeréer laa, te li may laax séeréer yëpp bëgg sama dëkk tax, mais namp ma séeréer. Is yaa ngi dégg? Man ma leen woo ci combat bi bu baax a baax baax, waa Pout Diack maa leen di woo, aw ma leneen lu dul ñoom. Di ci woo ku ci mel ni sama tonton Ngaari, maa ngi koy woo ci combat bi. Tonton Naa Sène maa ngi koy woo ci combat bi. Ab képp koo xamante ni rek doomu Pout Diack nga, doomu Diobass nga, maa ngi lay woo ci combat bi. Waa génération 2010, sama génération, maa ngi leen woo ci combat bi. Waa Pout Diack family, di jiital ci nuyoo bi sama tonton Ndik Seck, mu jël nuyoo bi tegal ma ko seen loxo, maa ngi leen woo ci combat bi bu baax a baax. Képp koo xam ne doomu Pout Diack ngay patriote, ngay maanaam ngay sentir deretu Diobass sa yaram wala deretu Pout Diack bi, maa ngi lay woo. Di woo Marie Yvonne, Marie Yvonne responsable Pastef bu Pout Diack, maa ngi koy woo. Maa ngi woo képp koo xamante ni doomu Pout Diack te nga mën a jàpp ci combat bi, nga dugal sa loxo. Gis nga combat bi dañ cee sonn, barki Seydina Mohamed, daa am jëmm joo xamante ni dafa sonn ci làmb ji, muy kii taxaw. Lu mu am da koy def ci làmb ji, làmb ji gënal, day bàyyi liggéeyam ak léppam, te dafa yor njabootam, war a daw dépense jox njabootam. Mais wallaahi làmb ji moo ko jaral lépp, barki alxuraanu karim. Man su ma sonn benn instant ci làmb ji moom moo tax, mais bu doon man ak man donc Siteu mënu maa teg benn pression ci làmb. Amul mbër bu mën a teg pression ci làmb, parce que man li ma dund moo gën a métti làmb pur et dur. Yaa ngi dégg? Mais daa am ñoo xamante ni ay doomu gor lañ, ay gor ñun jur ñun, bu ñu gisee ñuy sonn si ñun, kon ñoom du ñu gën a bëgg. Maanaam comme li may wax chaque jour rek, man bañ may gëm daa fekk gëm naa sama bopp bu yàgg. Yaa ngi dégg? Man ma koy ñaanal Yàlla ma ñu sutura ba ndam li ma indil ko ko moom. Yaa ngi dégg? Di ci woo ñëpp àdduna, billaahi, monsieur le maire Béy maa ngi ko ci woo, Modou Gueye, comprendre nga, ak Abdou Salam Mbaye maa ngi koy woo ci làmb ji, ak képp koo xamante ni Fuuta Kosom maa ngi woo ñëpp, Omar Sané maa ngi leen di woo ci làmb, ñu jàpp ci baax. Ñun ay ndaw lañ, làmb lañ am, nañ ñu jàppale quoi, parce que làmb dafa metti si ñun. Yow du mën a nëb, mais laaj ñu mu taxee ba léegi ñu am problème xaalis, ñun amuñu, yoruñu, dañoo xonet wax dëgg Yàlla. Mais nag ñu ngi toog suñu ngor di ñaan Yàlla dafa ñu sutura rek, comme ni ma la ko waxee léegi-léegi. Du nuyu sama tonton Dame, moom lépp la def si man, wax dëgg Yàlla, sama tonton la, sama lépp la, sama complice la, wax dëgg Yàlla. Moto bi moo ko jënd jox ma ko, xam kon kooku bañul la dara. Kon maa ngi ko ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di béggee sama doom day Lamine Ahmadou Bamba, di béggee ñëpp, di wax na ñëpp jàpp ci làmb, ñun amuñu lu dul làmb ba ci làmbaay. Maa ngi koy béggee, maa ngi béggee ñëpp, wallahi azim. Mais jëmm ji boo bëggee dégg dëgg, làmb ji su ma tegoon benn bakkan, yokku naa si yeneen ñeenti bakkan, mu juróomi bakkan ndax moom.
Benn nga am de.
Mais damay ut yeneen bakkan, Yàlla day maye sens.
Sama bos bu mu si bokk daal.
Yow sa bos.
Woy fay nañ la gaan Idi. Nice, tawféex.
Wajaay fu ngeen toll?
Waaw, ñu ngi ci de. Instant yi pare nañ de, arbitre la ñuy xaar mu wàcce loxoom. Billaay wal kitaabi. Pare nañ bu yàgg. Siteu mbay metti woo tàngoo. Billaay wal kitaabi, mi ngi toog si daje ci télé yi di wax rek. Mooy loolu noonu, ñun lu ñuy yaakamti mooy arbitre ne prix mu samp dëggal boppam taxaw pour bëre. Non, Siteu dox pa bu arbitre ne prix day yor tànku ndeyjooram boobu, tàllal loxoom bi mel ni kuy photo. Xam nañ yooyu muy def mettiwul. Man daal lenn laa koy ñaax di ko yab, na teel a ñëw te na mobiliser, mu bàyyi ñetti nit yooyu muy indi. Te mobiliser, bàyyi ñetti nit yooyu.
Promoteur bi si gàttal moom dafa soxla mobilisation, xoolal caméra bi.
Li ma koy wax mooy Siteu, ñun ñooy bëre grand combat bi, ñeneen ñee xamuñu leen. Ñun nañ duy stade ba mu fees dell, mobiliser, teel a ñëw, teel a neexal. Nga bàyyi sa ñetti nit yooyu ngay àndal, mooy sa ñetti gaan yooyu noonu, duyal stade bi nga ñëw.
Waaw, loolu moom li nga wax ni moom promoteur bëgg na ko fa wàllu mobilisation.
Nice, moo laa lay wax noonu, ñun ñooy bëre grand combat, ñeneen ñi man lijjantiwuma seeni combat. Man sama combat mooy grand combat, maay duy, maay bëre, maay neexal, maa lay jàpp, maa lay daan, incha Allahu rabbi.
VAR am na de.
Damaa ragal VAR. Siteu damaa mën a yóbbu VAR moom. Roccituñ boobu damaa mën a yóbbu VAR.
Le 23 daal mooy VAR.
Le 22 la, yaa ngi tiit Idi.
Le 23 mooy VAR.
Bon, le 23 nu ñuy VAR, ñun ñuy zibi la nga naan VAR. Kenn duñu VAR, moom la ñuy VAR moom Siteu.
Le 22 la mooy.
Mbay yow la ñuy VAR, Mbay demal nga toog. Na dem toog. Mbay méttiwul de. Billaahi.
Loo koy yóbbante?
Moom li ma koy yóbbante leen la rek, moom nee na ñaawaay laa ko ëppal ci làmb ji, na toog xaar leneen. Wax jooju maa naqari de.
Nga maa naqari.
Maa naqari naqari samay mbokk. Nee na ñaawaay laa koy ëppale. Ba bis ba.
Kon ci ñu ngi lay remercier bu baax a baax.
Waaw, comme li ma la wax rek, di sant staff bi, ku ci mel ni Pape Tine, Babacar Sarr, Comprendre nga? Di sant gars yëpp, staff bi yëpp. Xam nga boo limee da ngay jum ba doo matal. Mais maa ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di woo zone 3 bi, xam nga, Géejawaay yëpp, Darkase, ñetti mbaar, Guy Fatou Mayga, Gunaas, Ceddo, Mag daan Wal daan. Maa ngi woo ñëpp, dëkkandoo, xam nga, Gunaas ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo sama waa convoi bi ñëpp, maa ngi leen di woo, ñoom Bàcc Lambaay, am Mesere, am Téer, gaa yëpp, ay Abdou John, maa ngi leen di woo, xam nga, di woo sama mafia lamb bi. Ibou Faye mooy président bi, sama rax. Yaa ngi dégg, waa boy bu kóol bi, waa Ruquba, xam nga, mafia Ruquba, waa Daara jeeg fépp. Maa ngi woo waa Café ga tamit, Abu Café Gunaas, ay Serigne Diaw, Abu Café Ngoma. Maa ngi bëgg gaa yi. Xam nga tamit xel matul quoi, boo limee jum ba doo matal. Maa ngi bëgg képp koo xam ne yaa may safoo di ma ndamoo. Soppe maa ngi lay bëggee noonu, maa ngi lay bëggee parce que man aw ma noonu.
Non, comprendre nga.
Waaw, parce que man aw ma noonu, ñëpp a ma bëgg parce que man damaa saf nit ñi. Yaa ngi dégg? Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen bëggee yéen tamit, di wax jag si na ma xaar, dinaa ko doyal stade bi, bëral ko mu neex, ma daan waaji ci kàttanu Yàlla.
Imaam na.
Sant Yàlla.
Imaam na.
Sant Yàlla li bu baax a baax.
Imaam, tey sarak ñu seet sarak tey, loolu muy wax si moom.
Ci waaw, comme li mu wax rek, làmb moom yaakaar naa ni du tey rek lañ pere làmb, yàgg nañoo pere ay combat.
Yi ngeen daan pare bi bokkul.
Waaw, loolu moom dëgg la, xam nañ combat bu ñun sóor nañ loolu quoi, xam nañ ni combat bu ñëw rek bu ci topp day gën a metti.
Soo ngeen li ngeen mën a essayer, mën ngeen kaa yàq.
Incha Allah dinañ ko yàq bu neexee Yàlla, waaw.
Siteu ngeen sóor de cey Siteu.
Waaw, ndaanaan la ci làmb, mais jour booba jour làmb ji ndaanaanam dina ko réer bu soobee Yàlla.
Jour làmb ja.
Ndaanaanam dina ko réer.
Ndaanaan dina ko réer.
Waaw.
Boole boole.
Incha Allah, ñun daal ñu ngi ciy woo ñëpp, suñu grand frère yeeg ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaw, képp ku ñu daan jàppale rek ñu ngi lay ñaan tamit di la talal loxo, surtout ñi nga xamante ni ñooñu daan jàppale. Ñi daal ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax. Waaw, comme niñ ko daan defee rek, mobiliser, xam nga, yóbbu suñu mbër, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam. Siteu bu Ngor moom ñu ngi koy ñaanal jàmm. Siteu bu Songane Gueye, waaw. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Waaye jour làmb ja moom du am jàmm moom bu soobee Yàlla.
Yéen a ngi koy ñaanal jàmm waaye jour làmb ja am jàmm.
Waaw, lu leer laa la wax.
Jàmm ji mu ñëwee bëri si.
Waaw.
Mais maa koy xañ jàmm man si biir làmb.
Kon rendez-vous le 22.
Waaw, le 22 janvier moom ñu ngi ciy woo ñëpp rek, waaw. Ànd ak sunu mbër, xam nga, gunge ko, Yàlla may ko ndam. Te incha Allah day am ndam, waaw.
Khalil, dégg nga gars yi li ñu wax, mu ngi noonu. Cee ngi nii nag. Cee, loo yóbbante Siteu, sa kàddu gu mujj?
Waaw, man comme bu caaxaan jeexee dëgg des quoi, ñu ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Xam nga, saxal jàmmam, comprendre di ñaan Yàlla sutura bi ma la waxoon léegi rek. Nee naa Siteu arbitre, loxo arbitre bi yàgg si kaw moo ko bàyyi ci géew bi. Loxo arbitre nii moo ko bàyyi ci géew bi nii. Nii bu ko arbitre defee, man ñibbi naa.
Nii nii.
Ñibbi naa, ñibbi naa. Pare nga, pare nga, nii nii ñibbi naa. Lu ma gëm la te lu may doxee la. Waaw, di ci woo Aziz Dieng tamit, dama ko fàtte woon, ndax xel li ma la wax rek, xel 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 maama ku lim juumal doo matal. Aziz Dieng maa ngi koy woo ci làmb ji. Yaa ngi Abdou Salam Mbaye, ni ko waxee léegi, monsieur le maire Baydi Ba. Monsieur le maire Baydi Ba nag, yow yaa nga yàgg a jàpp suñuy làmb, da nga yàgg a jàpp suñuy làmb. Ñun duñ la woo, dañuy ñëw ba ci yow ne la carrément lii moo fi ne. Yow moom suñu maire préféré nga, yow yaa yàgg a jàppale, fu mu méttee fekk nga ñu fa. Ñu wax làmb ji nga dugal sa loxo bu baax a baax a baax a baax. Omar Sané, bëgg nañoo gis sa loxo. Yaa ngi dégg, Modou Gueye, Yaba Dieng, bëgg nañ gis sa loxo. Ak képp koo xamante ni rek doomu gox bi nga, ñu ngi la ci woo, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan Yàlla dafa ñu sutura ba làmb ja.
Di bëggee waat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay.